الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك يوم الدين. إياه نعبد وإياه نستعين. العزيز الواحد القهار. سبحانه هو الله الملك القدوس. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ البرازخ قطب المكتوم وسيلتنا إلى الحق الصمداني مولانا الشيخ أحمد بن محمد السالمي التيجاني ومن قفى آثاره إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante borom boobu subhanahu wa taala, ndax nag moom rek a war a sant, moom rek lañu war a sant. Waaw waaw. Falal hamdu li fi za wa zaka. Lu mu mun a doon rek, Yàlla rek lañu war a sant. Loolu la waaja waxoon ndeysaan. Mu ne moom kenn waru koo sant, Yàlla rek lañu war a sant. Kon ñu ngi sant Yàlla boobu, waaye di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sang bindeef yëpp, waaye di ñaanal sunu sëriñu xaqiqa di Cheikhuna Tijaani Sharif, xam ne mooy sëriñu sëriñ sépp. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan télé bii di TV Junudullah, di la ñaanal jàmm ak sutura, te di la wax ne gis naa ni ngeen jàppee ci liggéey bi, waaye ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, waaye ñu ngi bëggee ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp ci koor gu tedd gi le, waaye ak ci tafsir Quran bi nga xam ne ñëpp a ngi koy topp. Ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ci ñaanal jàmm ak sutura, di ñaan Yàlla lépp luñ ci wax rek Yàlla na ko ñëpp jëriñoo. Waaw, képp ku teem vidéo seetaan ko rek, Yàlla nekk njëriñ ci yow, nekk ubbeeku ci yow, barke alquranul karim. Mu mel ni dellusiwaat nañ ci sunu jotaayu alquran. Ñu ngi woon ak yow ci histoire yonent Yàlla Muusa ak kàccoor bu doy waar boobu di Firawna ak doole ji ko Yàlla jox. Mel nag démb ndeysaan ñu bare nga ko doon séentu, waaye démb nag am na darsu bu ko remplacé woon, fa lañ demoon démb, moo tax looloo waral démb tafsir amul. Waaye nag loolu tamit tafsir la. Waaw, xanaa tafsir yee wute rek. Kon ñu war a dellusiwaat ak yow tey muy wa xarramna alayhi almaradia min qablu fa qaalat hal adullukum ala ahli baytin yakfuluunahu lakum wa hum lahu naasixuun. Asan, sa alquran ñi neex na lool. Yàlla Yàlla dimbal la. Waaw, neex na trop. Bur ne wa xarram naa, xaraamal nañ, alayhi ci Muusa, almaradia, mboolem ku ñëw war koo nàmpal, min qablu, lu njëkk yaayam di ñëw, nangul kenn.
Am na fa une semaine boo xam ne ween buñ ko jox mu bañ. Gis nga ko, xam nga wax naa histoire bi démb. Fa qaalat magu Muusa ba Maryam ba ko yaa waxoon ne wa qussihi, yaa ngi koy fàttaliku, mu ne ko topp ko. Mu ne kooku moo wax waa kër Firawna gannaaw bañ ko téyee, kuñ indi mu bañ, mu ne hal adullukum, xanaa duma leen waxal ala ahli baytin, ci waa kër goo xam ne yakfuluunahu lakum, ñoom mën nañ koo ndàmpal de, mooy mën nañ ko yar, ndax ñooñu ak ñoo baax, xale lu mu jafe-jafe-jafe boo leen ko joxee rek mu nangu. Te waxum ñoom naasihuuna, waaye laa biir lañ lahu ñeel ko. Ñu ne nag lahu bi ci Firawna lañ koy delloo wala boog ci Moussa lañ koy delloo. Ñu ne lu bu fekkee ci Moussa la delloo, lu tax mu fa dellu ci Moussa mooy ndaw si day bañ gaay comprendre. Mu ne daal comme dafa bëgg wax ne rek ñoom danañ ko yoral Moussa yor boo xam ne yor bu rafet lay doon. Ñu ne déedéet, dafa bëgg wax ne wahum lahu naasun dafay dellu ci Moussa, daa bëgg wax ne kooku bu ko yoree du ko toroxal, bi maanaa yor bu rafet la koy yor. Déggoo ko ngoog. Buur ne ñu ne ko ankay ñun loolu lañ bëgg, demal indil ñu ko. Faradadnaahu, ñu delloo Moussa ila ummihi ci yaay ja, kay taqarra ngir na sedd aynuha xolu yaay ja, wala taxzan bu mu jàq, wala taalama ak ngir mu xam ne anna waadallah naka dëxalub Yàlla xaqun dëgg la de. Waaye Yàllaa ko waxoon ne inna radduhu ilayki, Yàllaa ko waxoon ne dinaa la ko delloo. Mu ne kon loolu da koo def ngir dëggal ak dëxalam. Walakin waaye aktharuhum lépp ci nit ñi laa yaalamuuna xamuñ dëxalu Yàlla. Bur ne wala ma balaxa ba jotee ashuddahu 30 at, wastawaate jot 40 at, aataynaahu hukman. Ashuddahu mooy mu jot kàttanam, waaye ba la ca na mooy borom 30 at. Wastawaa bi lam ca na mooy xel ma mat na, mooy yem na. Xel bu xesee am 40 at dootu màgg. Màgg tamit ku am 40 at dootoo màgg, dootoo njool, dootoo gàtt, kàkk ngay def. Mooy wastawa. Xel màggam mën na di màgg fii ba 40 at. Moo tax boo gisee yonent yi lépp ci ñoom yëpp 40 at leen di yónni, ndax bañ doole ndaw ji jay la. Waaye tabaarakallah day fekk xelam mat, la ñu togg ci yow ñor na, lépp leer na, ñu jural la leer, doo wax lu waxul mukk. Déggoo ko seet ndeysaan. Wala ashuddahu 30 at, wastawa 40 at. Ba mu heggee ci 40 at rek aataynaahu xukman. Xam nga Moussa wax naa la keroog ne yaru na ci kër Ibrahima 30 at, ci kër Firawna. Léegi nag dem Madyana, Isra dañ ko jàng, dem Madyana jàng am fa 10 at, xanaa muy 40 at. Ba muy tourné si nag la gis safara sa, safara wax moom jox ko lam koy jox, yónni ko ci Moussa. Safara sa yónni ci Moussa de, yónni ko ci Moussa, wax ko ne ko demal ci Moussa nga wax ko nangam ak nangam. Waa kay di waaw mu ngoog, demal ci Firawna, gisoo ko. Aataynaahu jox nañ ko alman aw xukman, xam-xamu àtte, wa ilman ñu déggloo ko diine. Wa kadalika naka noonu najzi la ñuy fayee almuxsiniina ñi nga xam ne dañuy rafetal. Wa daxala dugg na Moussa almadinata dëkk Firawna ba, ala xiini xaflatin ci jamonoog sàggan min ahliha ci waa dëkk ba, mooy yow jamono nelaw bëccëg, nga xam ne presque kenn ku ne da ngay dugg sa néeg nelaw. Loolu mooy ahlu xafla, loolu mooy xiini xafla. Fa wajada mu fekk léegi loolu boobu Moussa mu ngi kër Firawna, lii ba muy xew. Léegi jokk ko fële de, waxul comme bi mu amee 40 at yi de, lii bi muy xew boobu Moussa mu ngi ci kër Firawna. Xam nga Moussa ñoom ñëpp li ñu ko doon wax mooy doomi Firawna bi, doomi Firawna, doomi Firawna, ndax comme fa la yaroo lépp lépp su la defee.
Léegi Moussa nag fépp fu doon Firawna dem da doon ànd ak moom, lépp lu doon Firawna def maanaam mu ànd ak moom. Oto yi bu doon teel a nga ne oto yi 4x4 yi moo doon dawal di moom, bu ko neex dawal di dem di ñëw, doomi buur la di. Benn bés nag Firawna war a dem benn dëkk, Moussa génn. Bi Moussa génnee, ñu ne dëkk boobu noonu dëkk Firawna la, waaye moom Misra sorewuñu. Waaye Firawna ko sanc, ñu ne jël ab dëkk la rek daal bu nekk ci pegg Misra foofu fa la Firawna demoon. Moussa ñëw laajte, ñu ne ko Firawna dafa dem ci dëkk sàngam. Moussa ne xaaral ma dabi ko. Moussa dem ca dëkk ba, ba mu fa demee yegg fa ci waxtu njolloor, ñëpp a ngi tëdd di nelaw. Mu romb ñaari nit ñuy xeex. Ba mu rombee ñaari nit ñuy xeex, kenn ki ci mbokkam la, mooy giir Bani Israël la bokk, waaye kenn ki Firawni la, mooy ci waa Firawna la bokk. Ah, kii bokk ci mbokkam yi daal di koy woo ne ko kay dimbale ma ci kii, kii daf maa bugg a rey. Moussa ñëw di àtte, waa ji ne ko lii ma koy sant muy bañ, yow sax boo bëggee ma teg la ko, matt mi laa ko yenn loo, waaye yow boo defee sama yenn loo ko léegi. Mu ne fa wakazahu Moussa. Moussa dóor ko direct, ah direct bu garaaw la ko dóor. La ilaha illallah. Moussa daa jànkaraate de, ah are la ko dóor. La ilaha illallah. Fa wakazahu Moussa, ah da ko dóor are mu kaaw, waaye bii mu raw are kaaw ndax da ko dóor are mu faatu. Moo tax gaa yi mënuñoo kaaw de. Ñi ne fa wakazahu mu dóor ko mbëkk, mooy daf ko xëcc rek dóor ko mbëkk. Waaye wakzu nag li muy firi mooy dóoree ci ay catu baaraam, kon loolu mooy kurpeñ. Gisoo ko, al wakzu mooy dóoree dara, waaye yaa ngi ko dóoree ci baaraam, catu baaraam yi nii, mooy nga dank ko nii rek dóor baaraam yëpp nga dank ko ne ko tëf. Moussa noonu la ko def, waaja dee. Moo tax mu ne wa daxala dugg na almadina dëkk ba ba Firawna nekkoon, ala xiin aflatin ci jamono sàggan min aliha ci waa kër ci waa dëkk ba, mooy waxtu yi xaylu la. Fa wajada mu fekk fiiha ca dëkk ba rajulan ñaari waay yoo xam ne yaqtulaan ñu ngay xeex. Haza kii min shiatihi mu ngi bokk ci famem, wa haza kii min aduwihi mu ngi bokk ci ay noonam. Fastaxaasahu daal di koy ñaan xetal alladi ka nga xam ne min shiatihi mu ngi bokk ci famem ba, ala alladi ci kaw ki nga xam ne min aduwihi mu ngi bokk ci ay noonam. Fa wakazahu daal di koy are Moussa, yonent Yàlla Moussa, fa qada dogal ali ci moom almawut. Loola bëgg mooy Yàlla dogal waajo de, même ko are ci point faible la ko dóor tëf, waaye ne janjang. Qaala mu ne moom Moussa, haza rey gii de min amali cheytaan, lii mu ngi bokk ci jëfu cheytaane, ndax mu ma yëngal ba ma mer. Te innahu cheytaane aduwun noonu la ñeel doomu aadama, mu dillun ku ko mën a réeral la, waaye mu biinun réeral gu feeñ dëgg. Mu ne seytaane dafa mën a réeral nit torop torop. Seytaane da lay réeral te doo xam ne réeral na la. Jaahilun yajhal annahu jaahilun, noonu la seytaane def, daf lay réeral ba pare nga réeral yow da ngaa réer. Xam nga loolu looloo gën a garaaw. C'est loo teg. Qaala mu daal di wax Moussa, rabbi yow suma borom, inni naka man de zalamtu tooñ naa nafsi sama bopp de ci rey gi ma ko rey, waaye Yàlla faghfir lii, Yàlla jégal ma de. Waaye rey gi kay ma des na ko lay ci sharia di. Waaw, nu ñu koy waxee ci français bi sax, xam nga légitime défensif la. Waaw, ak ku la bëgg a rey nga rey ko, loolu dara new ci di daa dem di àtte waa ji bëgg ko yoxosu mu yoxosu ko. Loolu kay dara nekku ci. Ah, ba mu ko yoxosoo nag mu dee, kon moom daloon sooy bakkanam. Gis nga ko, ñu ne kon léegi la moo tax Moussa ne kon faxfir lii, loolu day dugg ci buntu xasanaatul abraar sayiaatul muqarrabin. Xasan yow boo yemee ci maqaam mbaax am na looy def mu rafet ci yow lool, ki jege Yàlla bu ko defee bakkaar lay nekk ci moom.
Gisoo ko? Ok. Xam nga abraar bi mooy ki nga xam ne rek julit la, ku baax la. Moom bu nee laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, di ko wax noonu te yëgu ko, baax na ci moom di. Waaye bu fekkee da ngaa bokk ci muqarrabina yi, boo nee laa ilaha illallah benn laa ilaha te yëgu ko, bakkaar dëgg ngay fees. Boo nee laa ilaha illallah te fekk sa xol bi yëgul ne lépp di laa ilaha illallah, da ngay am bàkkaar. Te moom bu ko waxee te xolam yëg ko, du yow moom du am bàkkaar, ndax moom fa la toll. Moo tax xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin. Bëri na lu bëri looy gis ne ak taar la, waaye nitu Yàlla ki bu ko defee bàkkaar la ci amee moom. Ngoog kon foofu rek la moo tax Moussa di jéggaloo. Moo tax faghfir li fa ghafara lahu innahu huwa al-ghafuru rahim. Yàlla moo di kii baale. Qaala Moussa ne rabbi, yow suma borom, bi ma an'amta, ci li nga ma xiwalee, alayya ci man, falan akuna, mu ne Yàlla ci xaq xiwal gi nga ma xiwalee ci jéggal ma gannaaw ba ma rey nit nga jéggal ma, maa ngi lay ñaan musal ma ba falan akuna, dootuma nekk mukk zaxiiran di dimbale lil mujrimina, ñeel ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Waaw. Mu ne fa asbaha, daa di mujj, mooy daa di xëy fil madina, ci dëkk ba, xaa'ifan di aji ragal moom Moussa, yataraqab, mu ngay fuglul luy xew. Léegi nag Moussa nag xëy, ah, dëkk bi ne démb am na ku ñu rey, am na ku ñu rey démb, am na ko rey, am na ko rey. Moussa ne teg rek. Ah, léegi nag muy génn ci dëkk ba xam ndax nit ñi dañu xam ndax moom la wala déet. Xam nga léeg-léeg nga def dara, il faut nga génn jëm a dëgg dëgg lu fit. Waaw, riir bi bëri na lool. Ñu ñëw wax ko Firawna. Mu ne xoolaleen ma ko rek, nañ ko seet. Firawna ci biir kër, xam nga Moussa ci biir kër gi di mu ngi dégg rumeur bi, coow li, ki ñu rey démb, ki ñu rey démb, ki ñu rey démb, kan moo ko rey? Mu génn di laaj, xam nga di seet, di doxantu noonu rek. Yàlla dogal mu gisaat yeneen ñaar ñuy xeex. Yàlla kéemaan la. Fa iza allazi stansarahu, ci mbettee rek ka ko doon ñaan dimbal démb bil am si ci démb, yastasrixuhu, moo ko yuuxuwaat ne ko: "Hee, kaay dimbale ma gaaw." Waa ji doon xeex, waa ji tamit xeexkat la de. Moom moo doon xeex démb ba tax Moussa are waaja, waaja faatu. Tey tamit Moussa génnaat di xool fu mu rawee, mu fekk ko muy xeexaat. Moussa mere ko. Moussa ne ko: "Innaka la gawiyyun mubin." Yow nag ku beew nga. Yow loo bëgg a nekkee, xeer nga bëgg a nekkee. Yaa ngi démb yaa tax ma rey waaj, nga ne fi ñaa dimbale ma. Loolu mënut a ne nag. Qaala lahu Moussa, Moussa ne ko: "Innaka la gawiyyun mubin." Waaye Moussa xolam jóg, waaye ba yàgg xolu yërmande, xam nga mbokk ndeysaan, xolu mbokk jàpp ko, mu yërëm ko. Moussa waaxu bugg a atte, maanaam jàpp noonu ba atte. Waa ji yaakaar ne comme li ko Moussa wax nii, Moussa ci moom la ñëw. Mu ne ko: "Ah Moussa, yow looy waaxu ni? Da nga ma bëgg a rey comme ni nga rey woon waa ji démb." Moom toj na kaas ya. Léegi nag ki mu doon xeexal yëg ni ah kon kay Moussa moo rey waaja démb rek, mu daw dem ca Firawna ne ko: "Moussa kat ndike moo rey ka woon démb, ndax tey dama doon xeex ak benn mbokkam, mbokk mi yaakaar ne Moussa da koy dóor si. Mu ne ko: 'Yow Moussa, da nga maa bëgg a rey comme ni nga rey woon waa ji démb.'" Waaw kay. Laa ilaha illallah. Firawna ne, Firawna woo Zabahin. Firawna dafa am ministre boo xam ne mooy ministre reykat yi, am ay militaires yoo xam ne ak ay policiers yoo xam ne ñoom rey rek mooy seen liggéey, amul leneen. Ñoom liggéey bi leen lay rey rek, ku war a dee rek ñoom ñoo rey. Mu woo seen ministre bi ne leen am na kaa bu xew, nañ ko topp. Moussa ma yaroon ci kër gi moo rey waaja, nañ ko rey. Hop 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 hop. Histoire bu commencé nag. Falamma an arada, ba nammee Moussa an yabtisha, ba mu jàpp, billadi, ci nga xam ne huwa aduwwun lahuma. Kon moom bëgg doon jàpp mbokkam mi, ki nga xam ne ñoom seen noonu la, ñoom ñaar yëpp, Moussa ak ko koy xettali loo. Xaala mbokki Moussa ba ne ko: "Waaye yaa Moussa, aturiidu, mu ndax da ngaa bëgg, an taqtulani, ba nga rey ma, kama qatalta, comme ni nga rey woon, nafsan, bakkan, bil am si ci démb. Ah yow nag Moussa, in turiidu, yow nag yow déet ngay bëgg nag, illa an takuna, ba da ngaa nekk rek jabbaaran di aji mbëru Fil ardi ci suuf di rey nit ñi nii rek. Wa maa turiidu bëggoo yow an takuna ba nga nekk minal muslihiina ci ñi nga xam ne dañoo baax. Kii ma ñàkk ngor, la ilaha illallah. Moom Moussa ko dimbale di mu léegi mu wax ni mu ne ko Moussa yow daal yow loo bëgg a nekk rey nit ñi rek, démb yaa reyoon kenn tey nga bëgg ñu waa rey ma. Waa ji daw dem bool ko Firawna, wa jaa daal di dikk. Bi waa ji dawee bool ko Firawna, am na ku nekk ci Firawna gëm na Yàlla waaye ñi moo koo feeñal, gëm na Moussa ñi moo koo feeñal. Bi mu déggee coow li ñu wër Moussa mu daw génn di wër Moussa ba dajeeg Moussa ne ko ah saa waay coow li yegg na fa de, gaa yi xam nañ ne yow a dawal, buñ la téye de dañ lay rey. Mooy wa jaa rajulun, benn waay ñëw na bu gëm Yàlla min aqsal madina ca mujjanteelu dëkk ba, yasaa mu ngay dox dox bu gaaw. Xaala mu ne ko yaa Moussa, yow Moussa, innal malaa naka Firawna ak gaayam ya yatamiruuna bika, ñoom de yow rek la ñuy xaar, mooy ñu ngi diisoo pour sa mbir, li yaqtuluuka ngir ñu rey la, faxruj jënnal inni naka man nag minan naasihiina maa ngi bokk ci waay laay biir la kañ Yàlla. Fa xaraja Moussa, fa xaraja kay daal di génn minha ca dëkk ba xaaifan di aji ragal, yataraqabu di fuglu. Léegi Moussa génn dëkk ba. Qaala Moussa ne rabbi yow sama borom najjini. Moo tax ñaan baax na de gaa yi, boo nekkee ci xat-xat fa ngay ñaan. Moussa ba mu nekk ci xat ragal gaa yi ko mu ñaan Yàlla ne rabbi najjini mina qawmi zalimin, Yàlla musal ma ci nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Wala ma tawajjaha ba jubloo tilqaa Madyana ci côté Madyana. Madyana turu Madyana bi, Madyan doomu Ibrahim la woon, waaye dañoo jël tur bi tuddee ko dëkk ba. Mook Misra bi nga xam ne fa la Firawna nekk 8 fan lañ koy dox nga doog a yegg. Waaye moom Moussa xamul woon yooyu, xamul woon yoon bi fan lay jaar. Moo tax mu ne wala ma tawajjaha tilqaa Madyana, ba nga xamee ne jublu na ca côté Madyana, qaala Moussa ne asa rabbi wér na suma borom an yahdiyani ba mu jubal ma sawa as-sabili jibi yoon, mooy yoon wu jub kocc wi. Man daal xaw ma nag fan laa jëm. Moussa boobu Madyana xamu fa kenn. Moussa xamul sax Madyan, Moussa xamul fan la jëm. Moom daal dàqee nañ ko muy daw rek, mu ne nag Yàlla maa ngi ñaan daal Yàlla orienté ma foo xam ne bu ma fa demee am jàmm rek. Waaye nekkul ne dafa xamul Madyana de, xamul fenn, waaye mu ngay daw. Waaye mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan may ma foo xam ne bu ma demee foofu dina am jàmm. Rabbi najjini min alqawmi zalimin. Qaala asa rabbi an yahdiyani sawa sabil. Moussa di dox, Moussa di dox, Moussa di dox, Yàlla orienté ko ba mu dem dëkk bu ñuy wax Madyana, fekk fa benn teen ca buntu dëkk ba, gaay yi di root. Waaye ba ñuy root mu gis ñaari jigéen yoo xam ne ñu ngi taxaw diggante nit ñi ak seen xar yi di dàq xar yi, bu xar bi ñëw rek ñu dàq. Moussa dem ba ca roon garab ga mu toog di leen seetaan ba yàgg mu ne hey kaa leen ñu ñëw. Mu ne waaye yéen lan la, damaa gis ñii ñu ngi root di nandal rek, waaye yéen a ngi dàq seen béy yi. Ñu ne waaw, ñu ne ko ñun ay jigéen lañ te suñu baay daa màgget mënta ñëw root, léegi dañuy xaar ba gaa yi root ba desal lañ desal ñu ne dalee ko ñun suñu jur yi, ñun noonu la ñu def. Mu ne ah, fekk am na beneen teen bu nekk ci côté beneen teen ba, waaye teen boobu dafa diis, kubéer gi lu mat fukki ponkalu góor ñoo ko yëkkati teg ko fële. Moussa ne dàq leen seen béy ñëw fii. Mu ñëw kubéer te mu ne ko cas sànni fële. Moom kenn mu root ba yëpp naan ba pare mu ne leen dem leen. Mu xëccaal kubéer gi tëj kii demaat toog ca roon garab ga. La ilaha illallah. Ah, xale yi jigéen ñi dem ñibbi seen baay, waaye teel a ñibbi lool nag. Seen baay ah waa yéen te moom lu xew? Yéen 2 heures ngeen doon ñëw, te ngeen ñëw midi, lu xew? Ñu ne ko baay daal ñun teel a am sens, dafa am benn waay bu nekk fële, waa ju baax la, ñun daal daf ñoo gis ñu dàq xar yi rek, mu ne waaye lu ngeen bëgg, ñu nettali ko histoire bi, mu ñëw moo ñu rootal xar yi naan ñu mën a ñibbisi. Waaye bàyyi kooku baax na de bàyyi. Seen baay ne dem na ngeen wool ma ko ngir ma fay ko. Ndeysaan kenn ki ñëw waaye ànd ak kersa boobu nag jigéen dafa amoon kersa, waaye bokkut ak léegi de. La ilaha illallah. Fi mu ne nii tabaarakallah Luñ la bëgg a wax wax la ko, waxuma la xool waaye wax sax. Léegi amuñu hay. Waaye jigéen ba mu nga am kersa ba mun ta xool, mu ngi sëgg rek dem ba jege ko ne ko asalaamaaleykum, mu ne ko mu ne ko sama baay moo lay woo rek wëlbati ko. Waaye xoolal Moussa ni mu baaxee. Moussa ne ko déedéet, jigéen war a jiitu, kaay woon, kaay féete ma ginnaaw. Léegi foral ay xeer, bu ñu jegee ci ñaari yoon foo xam ne fa laa jaar sànni fa xeer bi. Akbar kabira. Noonu la ko orienté, ko orienté, ko orienté ba mu dugg ci kër gi. Nuyu nuyu ba am kalla Moussa bañ koo xool daa xaram ci moom di. Ah kay, moom bëggul def bakkaar. Mu ne ko féete ma ginnaaw. Moussa moo wax ndaw si ne ko féete ma ginnaaw. Ndaw si féete ko ginnaaw, Moussa jiitu. Xam nga Moussa xamul foofu. Léegi mu ne ko fépp foo xam ne war naa fa rek sànni fa xeer. Ñu def noonu, ñu def noonu, ñu def noonu ba dugg ci kër gi. Baa ji ne ko ah man dañ maa wax luñ ma wax naa nga. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag dama laa bëgg a fay. Mu ne ko déedéet, ñun ci ahlu bayt lañ bokk, ñun kenn duñu fay, dañuy def te Yàlla tax, ñun lu ñu def amul ay wat. Ndaw si kenn ñëw ci ñoom na ko bàyyi kii fexeel ba jàpp ko surga mu ñuy sàmmal, ndax surga bu gën ci surga yi mooy ki am kàttan, Yàlla kii bàyyi kii ni amee doole nañuy sàmmal. Moussa ne ko ah man dama laa bëgg a jàpp surga Shuayb. Shuayb la fekk, Shuayb mooy bàyyu ñële, mooy bàyyu xale yu jigéen Shuayb, yonent Yàlla Shuayb. Mu ne ko bàyyi dañoo bëgg nga jàpp ko ab surga. Shuayb ne Moussa dama laa bëgg a jàpp surga 8 at wala sax 10 at, léegi lu ñu ci dëppoo nga sàmmal ma 10 at, waaye pour ma may la suma doom ji, dama laa bëgg a may suma benn doom bi nga sàmmal ma 10 at. Moussa ne ko garaawul, maa yow lu ñu wax nañ ko kenn ku nekk na sàmm kàddoom rek, bu dee 8 at baax na, bu dee 10 at. Léegi Shuayb ne ko moom kay yow loo bu dee 8 at baax na, bu dee 10 baax na, yow loolu def baax na. Ñu d'accord, ñu may ko ndaw sax, Moussa sàmm fa 8 at. Loolu moo waral mu ne qaala li ahlihim kuthu, qaala li ahlihi mooy jabar jooja. Dégg nga bi mu demee mu ne jabar ji xaar leen, xaar ma fii ma ñëw. Jabar jooju Shuayb ne ko léegi yow booy dem comme jeex na léegi mën nga koo yóbbaale. Histoire boobu lay nettali fii. Moo tax mu ne fu ñu yemoon sax, wa jaa rajulun min aqsa yas'a qaala ah wala ma waa kay wala ma warada mu ngoog barotee ma a Madyana, teenu Madyana lan ca namu rek mooy teenu Madyana ba. Ah waay ndeysaan, di nga wax ji wala ma warada ma a Madyana, mu ne moom lam ca namu mooy teenu Madyana ba, teen ba. Ah waaye pourtant maa rek baax na de. Déglul, wala ma warada barotee maa a Madyana, ndoxu Madyana ba ba mu fa rootee foofu du root de, root. Gis nga ko ba mu rootee ci ndoxu Madyana ba, wajada alayhi fekk na ca ndoxu Madyana ba ummatan mbooloo moo xam ne yas minan naas ci nit ñi yasquuna ñu ngay naan rek. Doo firi nandal de, ñu ngay naan. Ah dégg nga ko ci tet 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 loolu lay firi de. Bam rootee ca ndoxu Madyana ba moom Muusa fekk na fa mbooloo mu bari ca ndoxu Madyana ba ñu ngay naan rek. Waaye wa wajada mu fekk min duunihim ñu dul nit ñooñu di naan imraatayni tazudaani, muy ne kaale ma nandal leen. Seet fa saqa lahuma, ah mu nandal leen. La ilaha illa Allah. Seet xaala maa xatbukuma qaalata laa nasqi xatta yusdira ria wa abuna cheikhun kabir. Gis nga ko kon bu ko neexoon rek wax maa Madyana saa mu naan biiru, waaye nag firi li gaa yi firi. Ba mu rotee maa Madyan ca teenu Madyana ba, ay waay, wajada indaha ummatan fekk na fa mbooloo moo xam ne yasquuna ñu ngay nandal minan naas ci nit ñi, fekk na fa mbooloo ummatan minan naas yasquuna ñu ngay nandal seen gàtt ya. Waaye neexoon na lool. Mu ne wajada alayhi ummatan yasquuna minan naas. Waaw, nit ñi ñoo doon naan, waaye naan luñu ay gàtt nag. Loolu la gaa yi nangu de. Gaa yi ca kaw Wajada min dunihim, mu fekk lu dul nit ñooñu imraatayni tazudaani, ñaar jigéen yoo xam ne ñu ngay dàq seen gàtt ya. Qaala Muusa ne leen maa xatbukumaa, waa seen lan la, luy seen problème yéen? Qaala taa jigéen ñi ne ko ñun de laa nasqi, duñu nandal mukk xattaa yusdira, ndare boo defa gongeeku arriaa sàmm ya, mooy ndare boo sàmm yi dañoo nandal ba dem, ñun ñu doog a mun a nandal. Te wa abuna suñu baay cheikhun mag la, kabir bu màgget. Fa saqa lahuma, mu nandalal leen seen gàtt ya. Waaye xam nga ne war ngaa wax rek fa saqa lahuma, mu nandal leen. Gisoo? Thumma tawalla, topp nag dëddu na ila dhilli jëm ca ker ga, mu demaat toog ca ker ga toog. Ba mu demee, ba mu ñëwee rootal leen ba gaa yi nandal ba pare, mu dem ca kër ga toog. Ker ga, ker ga, pas kër ga de. Moussa nag bi demee toog, Moussa xiif a nga ko bëgg a rey, xiif. Daa xiif ba bëgg a dee. La ilaha illa, dafa daw a daw sonn, xiif, amul fu mu lekk. Mu ne bu ma ñaanu du baax. Qaala rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirin. Mu ne ko rabbi, ey yow sama borom, inni naka man de lima anzaltu, loo mun a wàccee, ilayya ci man, min xayrin ci lekk, faqirun aajo woon naa ko lool. Moo tax aaya boobu aaya bu baax la. Boo koy liggéey doo ñàkk de. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirin. Ndeysaan, benn góor gu baax, bu baaxoon ci daara ji, ñu ko doon wax Pa Gasama, moo doon jaar gi fële Médine, moom njëkk a jox aaya bi. Moom li mu doon liggéey kéemaan la. Moom presque nga ne woon mooy mu ma doon siroom. Boo ko jàmbatee mu ne ay Juuf, xanaa yoroo rabbi inni lima anzalta. Mu ne boobu mooy lépp di. Wallaay ndeysaan. Yal na Yàlla yërëm ko. Barke alquran. Jaay seydil karim. Góor gu bëgg alquran. Mun limu? Limu aaya bi. Tayyib. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirin. Léegi moom bëri na ay lim. Boo nee da nga koy def 1111, wala mbaa nga def 313, wala nga xadar aaya bi. Aaya bi ni mu toll nga liggéey loolu, liggéey loolu. Lii doo ko liggéey mukk di ñàkk. Waaw, waaw. Doo torox. Moussa, déglul Moussa bi mu ko waxee Yàlla li xew nga gis. Xam nga ne Yàlla Moussa dafa xiif. Ne rabbi yow sama borom, inni naka man lima anzalta, gis nga lima anzalta, anzalta bi maanaam mu daaroo nga koy def. Doo def mat de, mu daaroo nga koy def. Yàlla lépp loo wàccee ilayya min xayrin rek faqirin. Boo dafa xiif. Mu ne Yàlla loo wàccee doyut. Lu mën a ñëw rek bëgg naa ko. Seet, tet. Moo tax tamit boo koy def. Ah, tabaarakallaahu. Waaw, léppay wàcc de. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirin. Waaw, ku ko dégg am nga ci ndigal de waay. Mu ne fa jaathu, dikkal Muusa ihdahuma, kenn ca ñoom ñaar, ñaari xale yu jigéen ya, tamshi di dox ala istihyain, ànd ak kersa. Qaalat, mu ne Muusa, ndaw sama wax Muusa, ne ko inna abi, ne ko sama baay, yad'uka, mu ngi lay woo, li yajziyaka, ngir na la fay, ajra ma saqayta lana, ngir li ñu nandalal suñu jur yi, ngir mu fay la ko. Muusa ne ko nañ dem, mooy comme ni ma la ko waxee. Falamma jaahu, ba Muusa dikkalee Shuaybu, wa qassa, mu jàngat, alay ca Shuaybu, alqasasa, njàngat la, almaqsuusa la bëggoon. Qaala, mu ne léegi Muusa ne ko man kat damaa nekkoon ci Firawna, li fa xew lii la, damaa rey nit foofu, nit ñaa doon xeex, ma génnaat di siit, far waaj ma bugg koo dimbale, far mu yoole ma, gaay yi di ma wër, bugg maa rey, maa ngi nii nag. Seet. Xam nga ñaan na fële ne Yàlla jox ma lekk. Firawna ne ko, auzu billahi mina shaytaani rajim.
Shuaybu ne ko laa taxaf, bul ragal, yow najawta, mucc nga. Laa taxaf, laa taxaf, najawta, mucc nga, min al qawmi zalimin, te nit ñi nga xam ne ñoom fa ñuy tooñ. Laa taxaf, mu ne ko yow mucc nga, min al qawmi zalimin, ci nit ñi nga xam ne fa ñuy tooñ, mooy mucc nga ci ñooñu. Ndax Firawna fii amu fi doole, man ab yonent Yàlla laa. Fii Firawna amu fi dara, Shuayb yonent la. Qaalat ihdaahuma, kenn ca ñoom xale yu jigéen ya ne ko baay, yaa abati, yow sama baay, istajarhu, kii jàpp ko surga, ndax inna xayra man istajarta, ku gën ci koy jàpp surga, alqawiyu, mooy ko am kattan, al amin, te wóor. Bàyyi kii ku wóor la. Gis nga bi ñuy ñëw, bàyyi ne ko ah, mu ne ko nanguwumaa xool, daf ma wax ne naa jiitu di ko sànni ay xeer ba mu ñëw si kër gi ndax wóor. Kon bàyyi kii wóor na. Qaala Shuaybu ne Muusa inni naka man uridu, dama bëgg, an unkihaka, ba ma denc loola, mooy ba ma may la, ihdabnatayya, kenn ci suma ñaari doom yu jigéen yi, haatayni, ñaar ñii laa wax. Lan moo tax mu ne haatayni? Maanaam ngir ne ñaar ñooñu la wax, waaye amoon na juróom-ñaari jigéen. Waaye nag léegi maanaam mu bind mu bugg mu dëgër, mu moon ko ñaar ñii laa xaw ma ñeneen de, kenn ci ñoom may la ko. Ala an tajurani, ci ne nga sàmmal ma, samaniya hijajin, 8 at. Fa in atmamta, bu fekkee da nga koo matal, asan, 10 at, ah, fa min indika, loolu moom ci yow la rek. Ndax man wa maa uridu, bëgg ma, an ashuqa alayka, ba ma teg la lu diis. Sa tajiduni, da nga ma fekk, inchaa Allahu, bu soobee Yàlla, min as-saalihin, ma bokk ci ñu matal kóllëre. Lu ma wax ak yow dinaa ko def. Loolu ko Suayb bu wax. Qaala Moussa ne ko zalika, loolu, bay nii suma diggante la, wa baynaka, ak sa diggante, ayyamal ajalayni, bu mu ci ñaari digg yi, qadaytu, laa def rek, fala udwaana alayya, aw ma ci benn problème. Wallahu, Yàlla nag, ah, ala ma naqul, ci li ñu wax, wakiil, moo ñu seede. Mu ne ko nag Yàlla ñu seede de ci lii ñuy wax. Waaye balaa loolu, bi Moussa ñëwee, Shuayb da ko ne kaay lekk, xam naa da ngaa xiif. Mu ne ko déedéet, ndax bu ma lekkee da ngay foog ne la ma rooseel ga, xam la ma nandalal gaa yi fële nga may fay te tëj. Mu ne ko déedéet, man damaa baaxoo lii rek, gan gu ma am dama koy wax ne balaa ñoo waxtaan ma ne ko kaay lekk. Kon rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, moo ñaan lekk. Ñu tegal ko bool mu lekk ba suur këll, ñu may ko jabar tegal ko ci. Ba pare musal ko ci ay noonam, tegal ko ci, jox ko sécurité bu wér, ne ko toogal ñoo yore sa lépp. Mu nekk fa 8 at ba gaa yi fàtte, mu dem foli Firawna. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. La ilaha illallah. Ñaan gi nangu na de. Ah, la ilaha illallah. Gisoo ko? Est-ce que seetlu ngeen ñaan gi? Firawna li ko foli jafe na de. Waaye nga na ñaanam gi, waaye rëcc Firawna jafe na de. Waaye mu ne ko laa taxaf najawta min alqawmi zalimin. Shuayb lu tax mu wax loo xamu ko, lu tax Shuayb bëgg Moussa xamu ko. Xamu ko de, mu ngi ko doo gis tey. Waaye cofeel gi mu am, gis tey nit rek may ko sa doom. Hey rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirin, loo ma jox bëgg naa ko. Mu jox ko jabar, jox ko sécurité, jox ko ñoral ko léppam, di ko defal lépp ci kër gi. Ba pare mu dem folleeku buur. Waa kay, fol buur laa bëgg, fal buur mu ngoog. Loo teg? Mu ne falamma qada, ba jeexalee Muusa al ajalu, dig ba ñu waxante woon. Ñu ne 10 at la fa am, ñu ne 8 at la fa am. Wasaara léegi nag dem na. Ah, mu ne ko waa léegi nag affaire bi jeex na de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngi dem. Mu ne ko àndal ak soxna, àndal ak sa soxna si, man dama la ko mayoon di. Moo tax wasaara mu dox bi ahlihi, ànd ak soxnaam sax. Kon Moussa jógee Madyana war a demaat Misra. Ba mu demee ba ca yoon ba aana sa Yëg na moom Moussa min jaanibi tuuri, ci côté tuuru Sina, benn xeer la, tuur bi suun benn xeer la. Mu ne Moussa yëg na fa naaran, safara, tuuru Sina.
Allahu akbar.
Ak dëgër.
Wallahi.
Gisoo?
Wallahi ndeysaan.
Mu ne Moussa yëg na fa naaran, safara. Xaala, mu wax li ahli yi, ñeel jabar ja, ne ko umkusu huna, xaaleen ma fii, inni man anastu naaran, li ma yëg safara la. Waa ndax safara dañ ko yëg te fekk safara si ni mu ko soree. Mu ne inni anastu naaran, man daal li ma yëg safara la quoi. Moo tax gars yi di sàcc firi bi, ñu ne kon li mu wax rek mooy inni anastu, mooy man gis naa rek safara kon. Waaye Yàlla xam ne gis naa di anastu la wax, anastu. Waaw kay, inni anastu naaran, yëg naa safara. Léegi xaaleen ma fi, laalli aatikum, amaana ma indi leen minha, ca safara soosu, bi xabarin, ci xibaar, aw jazwatin, wala ak ngañ. Ay bi moo leen jaawale keroog ak bële, gisoo ko, aw ajidu ak aw jazwatin mu ngoog, ah, aw ajidu taaha aw jazwatin qasas mu ngoog. Seet, xoolal loolu. Mu ne aw jazwatin, wala ma boo mu indi ngànj. Ngànj koo xamul mooy matt bu rëy, maanaam boo taalee safara, matt ba ci ëpp ba mooy ngànj gi. Waaw, gëlit. Xam nga gëlit mën na nekk bu ndaw, mën na nekk bu mag. Gëlit bi mooy comme matt boo xam xambu rek te jeexul nga fay ko, bu mooy gëlit. Bu dee njaswa nag, jaswa moo nekk matt bi gën a rëy, matt boo xam ne même guddi gi yëpp boo ko bàyyee foofu du fay, da tàkk rek, ba mooy jaswa. Dégg nga ko? Bàyyi ma yow daa mel dégg olof de, gisoo ko? Gëlit, wax nga dëgg de. Aw jazwatin, wala ak ngànj minan naar, mooy ma am ma jëlee fa lu bari, la'allakum tastalun, ndax ngeen mën a jaaru yéen tamit. Falamma ataaha, ba Moussa ñëwalee leer googa, nuudiya, woyees na ko, min shaati il waadi, ca tefesu géej ga, mooy ca tefesu xurba, al ayman, ca côté ndeyjoor ba, fil buqatil mubaraka, ci pàkk bu ñu barkeel ba, suuf suñu barkeel soosu. La ilaha illallah. Mina shajara, ca garab ga. Gis nga, falamma ataaha nuudiya min shaati, nuudiya mina shajara. Shajar day nekk badal ci fële, kon mën naa remplacer shaati bële. Mu ne ba mu ñëwee foofa rek lañ ko woo. Nuudiya, woo nañ ko, min shaati il waadil ayman, waaye fan? Fil buqatil mubaraka. Xanaa kon shaatil waadil ayman yëpp koy mooy buqal mubaraka? Waaw, wala dafa am benn place rek boo xam ne moo ci buqa mubaraka, wala fi garab gi nekk, wala fi safar bi nekk rek, safara bi nekk rek mooy buqal mubaraka. Mu ne mina sajara, ca garab ga. Luñ ko wax? Anee Moussa ne nii, xool fii, xool fu ne. La ilaha illallah. Bu ko ne an hee, tànk yi dañ koy dégg, loxo yi di ko dégg, nopp yi di ko dégg, biir di ko dégg, bés di ko gis, lépp di ko dégg. Hee, xeewu Yàlla ji doo ko dégg ci nopp de, du sawtu xeewu Yàlla, du bokk la suma xee bi. La ilaha illallah. Waaye xee sa yaram bi di lox, yaram bi yëpp a koy dégg. Moussa di déggee côté bu ne, xee di ko ñëwee fu ne, di ko rofoo fu ne. Xee jaar ci lex yi jàll fii, xee jaar fii jàll fii, fu ne xee. Moussa mënatu la gestu fen, ndax woote baa ngi koy dikkee fu ne, mu yaakaar ne fu ne la ne, fii, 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 fu ne mu teen. Ñu ne ko hee, mu ne teg di lox. Ñu ne ko yaa Moussa, yow Moussa. Mu ne ko inni ana Allah. Allahu akbar. Seet, inni ana Allah. Alquran wax na lu leer. Ma yaakaar ñun ñoo nelaw rek.
Léeg-léeg nag boo xoolee waa ji ci sara bi da nga koy yërëm. Nee na yow day jéem a lay loolu, maanaam mi ne sajara mu ne déedéet, nekkul ne garab gi ci moom, waaye ci côté garab gi la.
Daa ragal de.
Seet
Ku ragal la.
Mu ne li ko woo te nekkul ne ci garab gi la nekk, waaye ci côté garab gi la nekk.
La nekk.
Waaw, xam nga dafa jàpp ne moom dafay jàpp ne maanaam jëmmu garab la nii. Xam nga boo jàppee ne jëmmu garab la nii, doo ñu may wax ne garab gi moo woo, ndax kon da ngay def garab gi Yàlla.
Wallaay dëgg la te bëgg.
Waaw kay, te moom ñemewul loolu nag, waaye du garab gi waa ji. Ah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, du garab gi.
Dëgg la de.
Déedéet. Laa ilaha illallah.
Wallaay dëgg Allah.
Garab googu kenn du ko roose, ndox mi du ko roose, maa ul xay bi moo koy roose.
Wallaay dëgg.
Gisoo ko, garab gee ko woo de, garab gi loolu la wax. Chet ay yaa Moussa inni ana allahu rabbul alamin. Moussa maa di Yàlla Mi mbindeef yëpp maa ko moom.
Allah.
Garab gi may wax de, garab gi loolu la wax Moussa. Kon lanay garab ga? Lanay garab ga? Mu ngi mel ni xeeram ba rek. Moussa ba muy laaj Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis. Mu Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis, mu ne ko lan taraani walaakin unzur ilal jabal, waaye xool ci doj bi, fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Mu ne ko waaye xool ci doj bi rek. Ñu ne borom xam-xam li ñu wax, man waxuma loolu de, borom xam-xam ko wax. Ñu ne Yàlla génnee ci leeram lu toll ni pépp puso, ñu ne teg fan, teg ca xeer ba.
Allah.
Mu ne ba ko, ñu ne ba ko Moussa xoolee dafa daanu xëm, waaye ba Yàlla jëlee leer ga teg ci kaw doj bi, doj bi dafa mokk nekk pënd. Te doj ba ba tey may wax ak yow nii, boo demee fekk fa dara kosu ko.
Ba léegi mu mel ne.
Waaw, xanaa kon li Alxuraan wax nekkut.
Wallaay.
Kon luy doj ba, luy doj ba?
Wallaay ndeysaan.
Ah, loolee di doj ba, loolee di garab ga.
Wallaay dëgg la.
Ah.
Wallaay dëgg la.
Waaye garab gaay doj ba.
Wallaay dëgg la.
Doj baay garab ga.
Dëgg la de.
Seet, ah, loolu rek la di.
Dëgg la de.
Ah waaw, ñi dem Égypte koo ci laaj mais la dem naa ba ci tuuru Sina.
Wallaay ndeysaan, gis garab, gis.
Waa, dem naa visité ko, mu ngi fa. Wala ma taarix saxal loolu. Kon doj baa ngi foofu. Kon lan moo mokk? Te Alquran wax ne doj ba mokk na ba tasaaroo na. Wallaay dëgg la, mokk na ba tasaaroo ba def pënd. Moussa daanu na xam.
Wallaay ndaw dëgg, wallaay dëgg la.
Na ko Yàlla dellu naa ci yow.
Wallaay ndeysaan.
May première ku gëm. Ah, kon gëmul woon.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne may première ki gëm. Moussa ne ko première ku gëm di, ana ñu gëmoon ñu ko jiitu?
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Wallaay dëgg.
Moo tax Alquran
Kéemaan la.
Alquran tabaarakallaahu jar na bàyyi xel ci yéen yi gars yi de. Ñu bari dañu réeral nit ñi rek. Alquran naqar naa firi de waaye.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Seet lii da ngay dem ba nga yàgg rek nga ne waaw, Yàlla xam lam ci nam, parce que Yàlla na moo xam garab ga ban garab la, moo loolu moom mbiram Yàlla la. Kon yow jërul ngay wax, da nga war a noppi. Loo teg ñu ne ko wa an Moussa alqi asaaka, seet wi sànni ko, ay yet wi. Ñu ne ko seet wi sànni ko. Falamma ra'aaha, ba mu sànnee yet ba mu gis ko taxtazu mu yëngu, ka annaha jaan, mu mel ni jaan yu ndaw yooyu, walla mudbiran. Mu Moussa wañe na ginnaaw di daw, walam yu aqib te delsiwul. Ñu woo ko ne ko yaa Moussa, foo daw jëm? Aqbil kaay, wala taxaf, bu ragal, innaka min al aminin, yow yaa ngi bokk ci ñu am sécurité ñi. Ndax lan? Garab gee la woo moo tax.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la.
La ilaha illallah. Garab gi kum woo nga am sécurité.
Wallaay dëgg la, wallaay ndeysaan.
Waaye xeer ba fu mu mokkee nga am sécurité.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Xeeru Moussa bi, garabu Moussa bile, hee tabaarakallah, ak safaray Moussa si, ñett yi war nañ ko lijjanti de. Safara Moussa si, xeeru Moussa bi,
Garab Moussa.
Ak garabu Moussa gi.
La ilaha illallah. Wallaay dëgg.
Jar naa lijjanti de waaye.
Am na daal leer.
Nañ ku garab gi woowut Doo ko xam.
Dëgg la de.
Waaye bu la garab gi wooxee, ba ngay déggee woote bi fu ne, yaminan wa shimalan, fawqan wa tahtan, Di ko déggee fu ne muy riir te amul sawtu, amul baat rek, nga xam garab ga, xam xeer ba, xam safara sa.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Chet, yonent Yàlla Muusa.
Wallaay ndeysaan.
Ñu dem la wax usluk yadaka, sa loxo bi dugal ko fii jaybika, ci sa poos bi, taxruj, nga génne ko, baydaa, muy aji weex, min xayri suu, amul benn ñaaw ñaaw. Ñu ne ko jëlee sa loxo nga dugal, mu dugal di def nii, mu weex tal, te weexaay gi amul lu ci nekk di la jam. Moussa tiit, mu ne ko wadmum ilayka janaahaka min arrahabi, moo jëlal sa loxo bi nga delloo ko ci poos bi, génnewaat ko, nga xool, mu génnewaat ko rek, mu ne nii, mu la ca nekkoon yëpp dañ. Mooy tiitaange bi nekkoon ci moom de, mooy wadmum ilayka, mooy delloowaat ko rek, janaaxaka ci sa mbagg gi, mooy bokk ko wala dugal sa poos, min xayri suu, ci lu benn, min arrahabi, ci tiitaange bi nga tiit mu deñ. Loolu mooy jëlal loxo bi nga dugalaat ko ci poos bi, génnewaat ko, mu deñ, sa tiitaange bi nekk si yow deñ. Gisoo ko? Fazanika, loxo bi ak kii boobu, yetam woowu, loxo bi ak yet wi, fazanika, sa ñaar yooyu, burhanaani, ñaari lay lañ yu dëgër, min rabbika, yu bàyyi ko sa borom, ila Firawna, jëm ci Firawna, wa malaihi, ak mbooloom ma, innahum, naka ñoom, kaanu, nekkoon nañu, qawman, di aw nit, fasiqina. Xam nga ne yetu garab gi rek, yet bii nii, waaye mënul dara ci Firawna waaye.
Wallaay law dëgg, wallaay dëgg la de.
Kon ban yet la Muusa cawee Firawna? Ban yet?
Wallaay dëgg la. Allah.
Ban yet la Muusa cawee Firawna? Waaye ban yet moo doon soppeeku jaan bëgg a lekk Firawna?
Allah, wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaye ban yet moo doon lekk jaan yu ndaw ya fa nekkoon?
Wallaay ndeysaan. Laa ilaaha.
Mu ne yet woowu, yetu Muusa woowu ak loxom boobu, mu ne ñaari pouvoir lañ de waay.
Wallaay dëgg.
Qaala Muusa ne rabbi, yow sama borom, innaka man qataltu, damaa reyoon, minum, ci ñoom, nafsan, bakkan, fa axaafu, damaa ragal, an yaqtuluuni, ba ñu rey ma, wa axi, suma mbokk, Haarunu, yonent Yàlla Haarun, huwa moom, afsahu, moo gën a leer, min ni, ci man, lisaanan, ci làmmiñ, farsilhu, yónni ko, ma'iya, mu ànd ak man, rid an, di ma dimbale, yusaddiqu nii, koo xam ne dana ma dëggal, indi ni ma naka man axaafu, ragal naa, an yukadibuuni, ba ñu weddi ma de. Xaala, mu ne ko sana suddu, dinañu dëgëral, adudaka, sa kattan, bi axiika, sa mbokk bi. Adud mooy përëg, loolu ci na mu rek bi maanaam dinañ la dëgëral, bi axiika, nga ala sa mbokk moomu, wa najal, dinañ def, lakuma, ñee leen yéen ñaar, sultaanan, ak noteel, fala yasiluuna, duñ joti, ilaykuma, ci yéen, bi ayatina, si suñu kawtee fii, antuma, yéen, wa man ittabaakuma, ak képp koo xam ne topp na leen, alxaalibuun, yéema di waay not. Mu ne ko yéen, antuma, ñu ne ah, wa man ittabaakuma, ñu ne ah, mu ne alxaalibuun, mu ne yéen yéen a gañe affaire yi, dem leen. Falamma jaahum, ba dikkalee Moussa, ba dikkalee leen Moussa bi ayatina, suñu kawteef, bayyinaatin, yu leer nañ, xaalu, ñu ne ko maa haza, déet li la ngay def, illa sihrun, ndare boo njeber, muftara, boo xam ne fañ ko fent rek, waaye wa ma sami'na, mosuñoo dégg, bi haza, ci lii nga wax, fi abaina, suñu baay ya, al awwalina, yu njëkk ya de. Wa qaala Moussa ne rabbi, suma borom, alamu, ku xam la, bi man jaa, ci kan moo dikkee, bil hudaa, ci njub de, min andihi, te bàyyi ko fa moom, wa man, ak ka nga xam ne, takun, dina nekk, lawu, ñeel ko, xaaqibatu daar, mu jënteel gu ñu sant ga de. Innahu, lii mbir, laa yuflihu, du texe mukk, alzalimuuna, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla de. Wa qaala Firawnu, Firawnu ne yaa ayyuhal malawu, yéen mbooloo mi, maa ulimtu, man de xamu, maa alimtu, xamuma, lakum, ñeel leen, min ilaahin, ci Yàlla, xayri, ku dul man, man de maa seen Yàlla de. Fa awqid lii, Haamaana, xam nga lu ma bëgg, taalal usine bi. Fa awqid lii mooy taalal usine bi. Firawna, taalal ma Yaa Haamaan, yoo Haamaana, ala tiin, ci usine brique bi. Xam nga ñun ñu ngi doog a jot ci usine brique ak a yàgg. Ca Firawna la woon. Bi Moussa ñëwee ne ko bi Yàlla kenn rek la, moo di suma borom, moom lay jaamu, jaamu ko. Mu ne mu wax Haamaan, Haamaan mooy premier ministre bi. Mu ne ko dama bëgg nga wax ki yore usine bi na defar ay mool gaaw, mool yu gaaw. Xam nga usine moom day liggéey léegi-léegi nga tabax ko tey tey ndax day wow. Mu ne ko na ma defaral ay mool léegi-léegi, nga wax gars yi maçon yi, xoolal benn entrepreneur foofu nga ñëw. Mu ne ko na rëdd fii benn étage boo xam ne dama koy tabax ba ci kaw, ndax ma taxaw ci ma séentu yàllay Moussa ji.
Allahu akbar.
Mu ne yàllay Moussa ji laa bëgg a séentu. Léegi nag gars yi gaaw taal usine bi, defar ay briques gaaw, ñu tabax ko, ma yëg ca ko ndax dinaa gis yàllay Moussa ji, ndax Moussa daa man li wax gëwma ko. Fa awqid li yaa Haamaanu ala tiin. Moo tax Alquran wax na lu ne.
Wallahi dëgg la.
Dañ ciy doog a jot,
Wallahi
dañ ciy doog a jot. Waaye usine brique yàggul.
Wallahi dëgg.
Léegi am na di.
Wallahi ndeysaan, feeñoon na bu yàgg.
Wax na ko bu yàgg. Fa awqid lii, taalal ma. Usine la ñuy taal. Mu ne ko taalal ma gaaw usine brique bi. Ala tiin mooy usine brique bi. Fajaal lii sarxan, nga tabaxal ma benn étage. Laal lii ndax man attaliu ma séentu ilaahi Moussa, yàllay Moussa yi ba mun koo séentu ba xam. Yàlla Moussa jee ko jege.
Wallahi ndeysaan.
Ah, moom mooy da koy séentu.
Wallahi dëgg. Ko gis.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Laa ilaha illallah. Yàlla kenn du ko séentu. Foo koy séentu? Wa inni man daal Firawna la azunnuhu, maa ngi njortu Moussa ne minal kaasibin, daa bokk ci waay kàcc yi, waxu dëgg. Wastakbara, mu rëy rëylu, huwa moom wa junuuduhu ak soldaaram ya, fil ardi ci suuf, bi xayril xaq ci lu dëgg. Wa dannu ñu njortu ne annahum naka ñoom laa yarji'uuna ilayna, duñ del seeti ci ñun. Bur ne fa axasnaahu, ñu jàpp ko, wa junuudahu ak soldaaram ya, fa nabaznaahum ñu sànni leen fil yammi ca biir géej ga. Mu ne dafa réy réelu woon. Yàlla mu ne ma ne ko nuus ba mu yëg ne jàpp naa ko. Benn soldaar laa ko boole bu ñuy wax ndox. Gis nga Yàlla ni mu garaawee de. Firawna ak li muy mbëru mbëru ba ko Yàlla bëgg a jot, benn soldaar la ko boole, benn soldaar bu ñuy wax ndox. Ndox ne ko mu ne ko jox naa la ndigal saa waay teel ma ko. Ndox ne ko amul problème, kii ci ay seconde laa koy téye. Laa ilaha illallah.
Dafa garaaw.
Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa. Benn soldaar a ngoog. Gis nga bi mu ne niip Firawna. Laa ilaha illallah. Benn soldaar la de, benn soldaar. Firawna li mu yor ci mbooloo ay millions la.
Wallahi ndeysaan, wallahi dëgg.
Li mu yor ci matériel kenn mun laa wax ni mu toll.
Soldaaram.
Waaye gis nga soldaar bi dafa xaar ba ñëpp dajaloo fi ñëppee mbooloo, ñoom ñëpp dajaloo, mu dóor leen.
Wallahi ndeysaan. Ay
Bi mu leen tampongee ñëpp la boole tampon rek jax, ñëpp jaxasoo, seen matériel rek jaxasoo réer, mu faat leen. Na ko Yàlla def naa liggéey bi de.
Wallahi dëgg dëgg.
Waaw, allahu akbar kabira. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Yàlla bëri ay soldaar. Yëgoo ne bépp buur boo xam ne mos na fee fonto Yàlla, maanaam benn soldaar su tuuti la ko Yàlla di booleel mu faat ko.
Wallahi dëgg la.
Namruus yoo moo koy rey, yoo la ko Yàlla booleel, soldaar bu ñuy wax yoo, mu ñëw attaqué ko.
Allahu akbar.
Gis nga ba mu ko dóoree mbagg bi, allahu akbar kabira, janjang. Wala mu dóor ko xaaju bi, mooy xonxo bi mu def noonu, xonxo boobu rek moo ko rey. La ilaha illallah.
Mën na rey ñu bëri.
Ah, la ilaha.
Kay moom rek ñëpp mën a rey.
Xoolal yow rek, gis nga yow bi fi mu ne nii bu nekkoon sa néeg xonxo doo nelaw, te xoolal boo ko tàccoo mu dee.
Seet
Waaye soldat la de, soldat boo xam ne riiram bi rek attanoo ko yow.
seet.
La ilaha illallah Rasulullah. Ay Yàlla, nañ kennal Yàlla, xam ne Yàlla rek la.
Wallahi dëgg.
Seet soldat bu ñuy wax ndox moo rey Firawna. Mooy fa axasnaahum wa junuudahum fa nabaznaahum fil yammi fanzur kayfa kaana. Xoolal nekk la mujj nekkee aaqibatu zalimin, mujjanteelu tooñkat ya. Wa jaalnaahum, ñu def leen a'immatan, ñu di njiit, yad'uuna ñuy xoote ila naajum sawara. Mu ne maa jëloon Firawna Firawna loo foog pouvoir bi kan moo ko joxoon? Da ngaa foog moo ko jox boppam? Allahu.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla dalay jee de, Yàlla dalay jox pouvoir ba pare bàyyi la nag nga mel ni yow yaa moom lépp. Waaye gis nga bu la jàppee rek nga xam ne moomoo ko. Loolu neex naa gëm léegi di.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Xool tubaab yi rek, ah tubaab yi ñoom lu ñu woote ila naar, ñun lu ñu woote ñoo ñu ëpp lépp.
Ila janna.
Gisoo ko, Yàlla jox leen pouvoir boo xam ne tey bu ñu bëggoon mokkal Sénégal léegi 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 léegi. Waaye gis nga bu soobee Yàlla pour mu jàpp leen, la ilaha illallah, du dara. Boo ko séedee fa nga xam ko. Mu ne Yàlla mu ne maa leen def ñoom Firawna ak ña mu àndal ak ña mel ni moom ci àdduna, ma def leen a'immatan yad'una ila naar. Bëri na fi de ñoo xam ne sawar rek la ñuy woote, mooy lu bon rek la ñuy woote. Ñoom la leen Yàlla jox noonu xooluñ ci ba mun a gëm Yàlla mën koo sant, waaye dañ ko see weddi. Firawna yi nag li ma waxoon keroog jeexul de. Firawna yi ak ñoo bari. Tit tit Moussa yi nag am na fi, Moussa yi bëri nañ de, waaye Firawna yi gën a bëri. Wa yawmal qiyaamati bés penc laa yunsaruuna, def leen dimbale ñoom ñooñu kenn leen dimbale. Wa atba'naahum ñu tofal leen fi haasihi dunya ci bile àdduna laana ak rëbbu. Wa yawmal qiyaamati keroog bés penc hum ñoom minal maqbuhin ñu ngi bokk ci ñu sori yërmande Yàlla, mooy ñu bon ña lañ bokk. Wala qad aataynaa dikkee nañ Muusa alkitaaba téere ba min baadi ma alak naa gannaaw ba ñu alakee alquruuna maas al ula bu njëkk ga ku mel ni Noox, Aad, Samud ak gayrihim basaira linnaas. Xoolal, wala qad aataynaa Muusa alkitaaba, mu ne Muusa maa ko jox téere bi, téere bi nekk basaira linnaas, jamu basira, mu ne wa hiya nuurul qalbi ay anwaaran lil qulubi.
Wallaay ndeysaan.
Waa ji firi na affaire yi de.
Waaw kay, kay mu ko firi dëgg.
Ah gisoo ko?
Ki ma ko firi dëgg nag.
Mu ne jox naa Moussa téere ba, téere ba nekk basair, mooy téere ba leeru xol la boo xam ne dafay gindi ñëpp. Basaira dafay gindi ci xol linnaasi ñel nit ñi. Linnaas mooy ñeel ñi fàtte woon. Basaira téere ba day gindi linnaas ñeel ñi fàtte woon. Annaas mu ngi jógee nasi Yàlla fa la dëkk, mooy aji fàtte ji. Waaye téere boobu moom bu ñëwee dalay fàttali. Waaye pour ma lay ko lay bi gën a jege, nit ku juddu day nangul Yàlla léppam, waaye bu màggee fàtte. Mu ne téere ba ñëw ngir nekk basair, ngir fàttali la. Waaye dëgg la de, waaye xam nga basira ci xol lay nekk. Mu ne téere Moussa ba noonu la Yàlla daf ko wàccee basaira linnaas, mu nekk leer, leeru xol ci nit ñi. Waaye wa hudan nekk njub, rahma di yërmande, yërmande la de waaye.
Wallaay ndeysaan.
Xewal la de waaye. Laallahum ndaxte la ñoom yazakkaru ñu mën a waaru. Wa maa kunta nekkoo woon yow Muhammad bi jaanibil garbi ci côté soowu bi. Xam nga kii jaanibil ayman la nekkoon. Léegi nag yow nekkoo woon bi maanaam nekkoo fa woon rek. Is qadaynaa ba ñu wax ilaa Moussa dem ci Moussa al amru mbir ma. Moussa bañ koy woo ca safara sa di ko jox li ñu ko jox, yow Muhammad nekkoo fa woon. Waaye ci zahir boo xoolee salaam sax nag dina ko wax, mu ne ah gars yi mu xaqiqu ne nag ñoom nee na Rasulullah yi moom bépp yonent bi ma sa yónni teew na fa. Waa kay waa ci nam fay teewee. Gisoo ko. Wa maa kunta ay waay bi jaanibil garbi is qadaynaa Musa al amru, te wa maa kunta nekkoo woon yow mina shahidina, nekkoo woon bokk ci ñi koy seede. Walakin waaye ñun ansha'na sos nañ sax quruunan ay maas ci gannaaw Moussa fa tataa wala daal di yàgg alim ci ñoom al umru ak dundu. To maa kunta nekkoo woon saawiyan di aji sax fi ahli Madyana ci waa Madyana. Yooyu ma wax léegi ci gannaaw histoire Madyana yow fekke woo ko woon. Tatlu foofu loolu ba ngay mën a jàngat alim ci ñoom ayat naa suñu aaya. Walakin naa waaye ñun kun naa nekk na mursilina di waay yónni, mooy ñun ñoo la yónni, maanaam xamal la mbir yi wax la ne demal nga jàngat ko ci ñoom. Mooy walakin kunna mursilina, ñun ñoo la yónni ba pare jël histoire yooyu yëpp xamal la ko, jox la téere ñu la demal nga wax ko. Rasulullah ñoo di wax rek Wa maa kunta nekk woon bi jaanibi tuuri, nekk woon ci peggu tuuru Sina, is naa day naaw ba ñu woo Moussa, walakin waaye rahmatan yërmande la rek, mooy dama laa yónni nga nekk yërmande min rabbika bàyyi ko sa borom, li tunzira ngir nga waar xaw ma nit ñoo xam ne maa ataahum mosu leen dikkee min nadirin ci jenn aji waar min qablika ci la jiitu, mooy waa Makka ankay. Waaye dafa bëgg a wax ne rek yàgg na. Diir bi nga xam ne ñoom lañ gën a am, lañ gën a am nazir, ñu ne dafa yàgg. Wax nañu 600 at amul nazir, moo tax mu ne rek dëkk boo xam ne mënta am, mosta am nazir, waaye yonent jaar na fa kay. Ndax diggante Isa ak yonent bi mu ne loolu la, 600 at la. Mu ne kon ñooñu dafa mel ni kon yàgg na ba nga xam ne mosuñu am ku leen waar, ndax ñooñu fekk ñooñu dee nañ ba ñeneen dee ba ñeneen dee. Kon nag yow maa ngi la wàccee foofu, maanaam yow nekkoo woon foofu, waaye maa la yónni ci aw nit ñoo xam ne ñoom amuñu woon ab yonent, la'allahum yatazakkaru, ngir nga ndax ñoom ñu mën a waaru. Walaw la an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana lawla arsala ilayna rasulan. Kon loolu la ñuy wax. Fal maana lawla al isaaba al masaib lahum wa ihtijaajuhum ala sabil al fard wa taqdir lamma arsalnaaka, gisoo ko, ilayhim. Mooy maana walaw anna ahlaknaahum bi azabin min qablihi la qaalu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan. Gisoo ko. Mu ne ko walaw laa an tusiibahum, bu fekkoon ne nekkul liñ leen jotalal musibatu musiba bi maa qaddamat sababu la ji jiital na ko aydihim seen loxo minal kufri wa xayrihi, fa yaqulu kon ñu wax ne rabbana yow suñu borom lawlaa arsalta ilayna rasulan.
Wallaay ndeysaan.
Lu tee nga yónni ci ñun ab yonent boo xam ne fa nattabi'a dinañ mën a topp ayatika sa aaya wa nakuna ñu nekk minal mu'minin, bokk ci ñi gëm.
Wallaay.
Kon ñoom kenn mu leen rëcc. Falammaa jaahum ba leen dikkalee alxaqu mu yonent Yàlla Muhammad, alxaqu foofu yonent bi rek la.
Wallaay. Wallaay dëgg la.
Falammaa jaahum ba leen dikkalee alxaqu, waaw, yonent Yàlla Muhammad min indina naazil xaq bi laq, gisoo ko.
Wallaay dëgg la.
Kon kay xaqu mooy Muhammad. Min indina bàyyi ko ci ñun, xaalu ñu ne ah lawlaa utiya, lu tee ñu jox ko misla ma utiya Muusa, comme lañ joxoon Muusa, te mooy comme yetam waag kawteef yooyu mu amoon. Waaw, ñoom ñuy wax ne awalam yakfuru, xanaa ñoom weddiwuñu woon bi ma utiya Muusa, xanaa ñoom liñ joxoon Muusa ñoom weddiwuñ ko woon ñoom min qablu ci lu njëkk. Ankay xaalu ñu ne ñii saaxiraani ñaari njabarkat lañ tazaaharaa yoo xam ne dañu dimbalante, xanaa ñoom waxuñu woon loolu Muusa. Waaw, bu léegi ba pare nag ñoom ñu naan la moo tax Yàlla jox ko comme li ñu joxoon Muusa. Seet ñii naq lañu mucc de. Laa ilaaha illallah.
Arab ñu dégg la.
Wa qaalu ñu ne innaa naka ñun bi kullin, moo xam Muusa la moo xam yow, ñun faale wuñ leen kaafirin. Seet dañ leen a weddi.
Doy waar.
Qul waxal ne faatu indi leen kon bi kitaabin ci téere boo xam ne min indillaahi mu ngi bàyyi ko fa Yàlla, te téere ba huwa moom ahda moo gën a jub moo gën a baax min huma ci ñaar téere indi, mooy téere Moussa ba suma téere bi. Mu ne yonent bi waaw léegi ne leen waaye yéen dem leen ngeen indi téere boo xamante ne nii moo gën alquran, waaye dem leen ngeen indi téere boo xamante ne nii moo gën Tawraat. Kon di ba ngeen ko indee attabi'hu man ma topp ko in kuntum sadiqin, attabi'hu in kuntum sadiqin. Waaw, foofu ngay déggee léeg-léeg waaye ne dara de dina xam bu dee xamul ma dagg sama kurus gi wala ci nangam nangam wala ma def nangam nangam. Gars yi ñoo Rasulullah loolu wax gars yi ne leen dem leen ngeen indi téere ba, bu ngeen ko indee rek man ma xàcc suma alquran ci topp leen in kuntum sadiqin. Waaye duñ ko indi de, day fekk ne loola du mën a nekk, mustahil lay doon.
Wallaay.
Waaye nag ñi koy wax jamono nag ñoom dañuy wax seen bànneex bakkan rek, ndax day gis koo xam ne léeg-léeg mu xaaju ne nangam nangam, léegi bu subaa la mu waxoon jaar nii la xew am jaar na muy raay ndong.
Wallaay dëgg.
Micro di ko dégg mu naan déet stratégie la woon rek. Waaw, loolu naa ko mën a jamono ko laaj, waaye dem na wax noonu rek ngir jàppale affaire du wax ko woon de. Gis nga bu fekkoon ne la wax tombe na kenn dootu dégg, kenn dootu dégg. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ah, gis seetaan benn waay mu daa waxoon ne benn mbër mooy daan far mbër ma dem ñu daan ko boor si kawam, gaa yi ko laaj man déedéet, man noonu ja combat xel la rek. Man ko déedéet, Xanaa ko bàkkaa ci kay. Waaw kay, xam nga te nag gis nga bu Yàlla dogaloon la wax jàll. Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Xam nga Sénégal dafa yëmb ndax kon nit ñi dañ ko ràññ. Ah, di doo mën a gis de, daa mën a gis, daa mën a gis. Mbir Yàlla la. Allahu akbar. Attabi'u in kuntum sadiqin. Fa in lam yastajibu laka, ñoom bu ñu wuyut ñeel la, faalam, xamal ne annama yattabi'una ahwaahum, ñoom seen bànneex rek la ñuy topp. Bu fekkee téere bi mënta ñëw, xamal ne ñoom seen bànneex la ñu topp. Wa man adallu mimman ittabaa hawaahu bi xayri hudan min Allah. Kan moo gën a réer mimman ittabaa, ci koo xam ne topp na hawaahu, bànneexam, bi xayri hudan, ci lu njub, min Allah, bàyyi ko ci Yàlla. Kan moo gën a réer kooku? Maa ngi ki topp bànneexam ne di ko jaamu, kenn gënu ko réer. Inna Allaha, Yàlla, laa yahdi, di jubal mukk, alqawma zalimin, ni ñi nga xam ne fa ñoo ñeme Yàlla, tooñkat yi, yaa di leen gindi mukk. Yàlla Yàlla def jàmm. Fatiha, saadul fatiha. Tuba mu téel yaa na.